Naa ñëpp, fii laay tàmbale yéen ci seen revue de presse. Tel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan bay si mu leex gonjox. Moo wax la li xew ci réew mi, askan sunu gaal. Yëgle kaay gi ne àllaa ku bëri duma leen nëbb leen, waaye waaye lépp laa leen di tegal ci table ji. Déglul yëgle kaay gi naan man ay ñande ñii jàpp nañ leen. Yëgle kaay gi ne décembre bi kay xamoon naa ni boo wattuwul rek mu jur ay jéya. Yëgle kaay gi naan man ay jigéen yu nu sàkko dëgg lañ te nemmeeku. Yëgle kaay gi ne xoolal ma ndaw si ci jëm boppam laa la wax, doon ñibbi ca këram ay 5 heures du matin, gaa yi kar ko. Mbir maa nga xewee ca wetu arrêt 58 wa yaaw jaal. Yëgle kaay gi di Source a naan man kaay ma leeral la lépp yow, ma nga ni fàng ca xëtam mu njëkk. Kenn ca way defkatu ñaaw teef ya. Yëgle kaay gi naan man xam nga nu mu defa? Jël iPhone 14 am ëpp la, yëkkati paakaam ni ko booy xef ma lay jam. Xoolal lii gii xeetu nappe ban ca noppee, xam nga nu ñu def ndaw sax? Jël jagar-jagaree. Source a yëgle kaay naan man yóbbu ci ab bâtiment, njekk fa di jéem a faj seen soxla ci ndaw si lee di ko awlante. Ay waay ñi bon, xanaa jigéen juru leen ñu dem bon kay plafonné ci réew mi askan sunu gaal gi lee. Ca sendu nag la fa xew, ab benn agent de sécurité ci jëm boppam laa la wax, xoo sedd bi la am lu mu doon, xanaa bon rek. Yëgle kaay gi naan man moom ci jëm boppam laa la wax, xale bu am 10 ans, maanaam 10 at kepp rek dong la daal di jël séquestré, moom mi am lu toll ak 45 ans. Ay yow kii duñu wax ak moom, daal di kaa yóbbu nag ndànk ndànk ci ab bâtiment. Aka la nu yëg ne ma ngay def jéye ja. Yëgle kaay gi naan man mu ni ñël mét ndaw ñam ay tànkam. Libération yëgle kaay ko xam le mbir maa nga ni fang ak der yi ci jëm boppam. Yëgle kaay gi naan man ña ngay amoon itam aw enquête ku gëstu ci koo xamante ne laa la wax ci jëm boppam des koo kidnappé woon, kooko tamit xel ma neexul. Yëgle kaay gi naan man ak lu mën a xew ka def moom jàmm de du ko am. Yëgle kaay gi ne ndax ki nga xamante ne xel mi neexul, lu mu am ci moom ak lu mu wuti ca moom maa xam. Xoolal fa Géejawaay. Yëgle kaay gi ne ab benn femme de ménage, maanaam koo xamante ne day xëy di liggéey di daan dooleem ak ñibbisi, waa am koo xamante ne moo ko sàkku yow ba pare daal di ko détourné, ndax xale ba ci jëm boppam xam nga lan la, mineur, détournement de mineur. Yëgle kaay gi naan man 16 ans képp rek dong la am, kooko jàpp nañ ko moom. Yow li ngay wax ni yépp di ca àddoo ko wax ak ko waxaat ci réew mi askan sunu gaal gii la xewe. Man kay Sénégal a ngoog. Ah, Parcelles Assainies. Yëgle kaay gi naan man sàcc ba nga xamante ni moo doon jël table de mixage u stade ba Léopold Sédar Senghor. Yëgle kaay gi naan man jàpp nanu ko, kii yàlla na ko Yàlla yërëm. Yëgle kaay gi naan man ay dafay sàmm lay wuyoo leen fa. Yëgle kaay ne moom ci jëm boppam laa la wax, ginnaaw match Sénégal ak Soudan ca Tanger ba mu ko seetaanee ba nuppi da doon ñibbi ca këram, defu accident. Yëgle kaay gi naan man ca diggante Rabat ak Kenitra. Yëgle kaay gi naan man ca accident ba mujj ca mucc fala faatoo. Le Point yëgle kaay ne info, ma ni ko lan? Mu ni ma mbir maa ngi xewee ca Maroc, ab étudiante boo xamante ni laa la wax ab sénégalaise la, moom ci jëm boppam moo faatu ci aw accident ginnaaw match bi lee. Ko ñëpp ñaanal amin. Youssou Ndour ñaan nga mujj naa ànd ak amin. Yëgle kaay gi naan maan moom ci jëmi boppam moom Youssou Ndour mi lee def na li nga xamante ni moo jëm ci wàllum concert am de. Yëgle kaay gi naan man lu ëpp 5 waxtu moom Youssou maa jigéen Ndour mu taxaw ko. Fa yëgle kaay naan man maa koy biiral, nga ne ko nga ni mu ni ma wax naa ko ca kaw, Youssou Ndour au sommet ca dëgg-dëgg càppaacoli la ma nga ca kanam. Grand bal bi kay ba nëga ni moom la Point Actu yëgle kaay di waxtaane, ma nga naan ma ca arena Youssou Ndour yu tiip toj na ko. Yée saa su yégee ci chaîne bi woon gars yi ni leen duma seen moroom, maay seen pëp jaaykatu lekk ya. Yëgle kaay gi naan maan ndox yaak yu ni mel ñoo ca gis seen bopp gis seen bopp bay mee xeexal. Ma ne ka daanaka ñoom ñëpp lu indi mu jeex tàkk papum. Yëgle kaay gi naan man jeex na, Nguuda jee jël na kubba te la nga xam ni moo jëm ca quatrième édition Raaya Teranga ba. Yëgle kaay gi ne Nguuda jee lañ ni mooy meilleur entrepreneur immobilier Thiès waa. Eh waay waa Thiès ana ngeen? Ubbi laas yëgle kaay, Le Quotidien mbaa L'Évidence, ñëpp ko wax de. Yëgle kaay gi naan man ña nga naan ma borom min door yi kenn du moom ci réew mi askan sunu gaal doxal. Waay waay juróomi entrepreneur yi gën a mag ci réew mi askan sunu gaal boo koy jukki des na nga ca boole tax ñu koy wooye borom min door yi. Ñu dem ca kaan ba, déedéet, nan dem ca assemblée. Yëgle kaay gi naan man pencum ndawi réew mi, député yi ndax xam nga ne jot nañ ci seeni wata. L'Observateur yëgle kaay de 76 véhicules livrés. Eh waay ma ne ko nga ne mu ne ma enquête bay révélé lépp laa la wax. Ubbil yëgle kaay gi lee da nga ko gis. Réew mi quotidien borom équilibre notre credo, ma ne ko loo wax? Mu ni ma lu ma la ci mën a xamal mooy député yaa nga tàmbalee jot seeni wata. Ay waay moo ne bu yàggul dara de, boo fàttali ko Kaba Diakité ci jëm boppam honorable yëkkati na fi ay kàddu di wax ci wata yi la naan nañ leen ko jox, ndax député bu fi toog ba 3 heures du matin boo watul taxe lay yóbbu. Honorable wata yee dikk na, ma ne ko ñëw nanu. Su yëgle kaay ne 76 ñëw na te ñi ci des dinañ leen jox de fii ak suba. Maa la ko wax, ñi naan xamuñu fournisseur ba ki gagné marché bee, loolu lépp laa la wax, nee ñu juum nañu. Source ay yëgle kaay ko wax, ma nga naan ña ko gagné mooy waa Central Motor. Jëgg nag moom xamaguñu ko kuuba ci jëm boppam. Thierno Alassane Sall bu nu sukkandikoo ci moom am na député yu jotagul seen wata, waaye am na ñu jotagul. Tribune yëgle kaay ne ak lu ca mën a xew, polémique ak lu mu doon, li ma la mën a xamal mooy gars yi ci jëm boppam ñoom député yi la waxuñu dara, tous rien naada, ndax ay Toyota de luxe la ñu jot. Ma ni ko lu la jaaxal? Mu naa ma journaliste bii di Bassir Fofana def 35 jours ca prison ba ndax dénoncé marché bi kese. Wax lii wax la ca des. Réew mi askan sunu gaal yëgle kaay gi ne Solo Quotidien loo wax? Mu naan ma gis nga ki nga xamante.
Xamante ni moo di dox na ci Madiambal Diagne di doom ci moom ci jëm boppam. Ah, édifié sur leur sort kañ ñu ni ma aujourd'hui. Ah, cey mile mbir Madiambal Diagne dëgg ne ku dem ci grand place yi ba nëgë ni ñu ngi ko fay waxtaane ba ma weddee wëral ma ngay wër kër kilifa yi diine yi. Kooka kana? Ñu ni ma Ousmane Sonko. Toloo Quotidien yëgle kaay ne ma ngay gën a dëggal ab taxawaayam ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy kilifa yi diine yi, rawatina murid yi. Moom Ousmane Sonko mii ana lan lay waajal? Yëgle kaay gi naan man li ma la mën a xamal mooy sol na aw dàllam, dugg na ci kër kilifa yi diine yi. Lefe yëgle kaay ne li ma la mën a xamal itam man mooy ca meeting nga xamante ne moo di ca meetingu tënduk meeting ba waa ñu jël kaddu, Ousmane Sonko la ñu wax ni moom la ñu investi de. Mu ne nga naan ko candidat 2029 Ousmane Sonko président. Thierno Alassane Sall yëkkati ay kaddu. Lefe yëgle kaay naan man ca watay la wax yooyu député ye ma nga naan na leer ni aw bëccëg. Waaye yéen Ousmane Sonko mi ngeen doon wax léegi du xam ngeen Pastef. Waa ku ko xam Ousmane Sonko tax, ku xam Ousmane Sonko Pastef fa tax. Yëgle kaay gi naan man 12 at def na ko de ci réew mi askan sunu gaal gile. Ay 12 combat, 12 yoo xamante ni saa su yëkkatee micro ni ëf ëf mbooloo déglu ñëpp di estetek si na moom Ousmane Sonko mi le 12 yoo xamante ni ci mujjantal gi yow fu mu jógee mbooloo bàbbi ko topp ko ndax gëm gi nu gëm projet bi le. El Malick Ndiaye yëgle kaay gi de ma ngi koy jaajëfal de ba pare boole nag famille patriotique bi te naan li nanu ànd doon wenn say bu nu bëggee li nu bëgg nu am waa lu nu song daan ko. Ñii de daan nañ leen wulli nañ leen ni wali njuuta wulli wali njuut ba nu deene ñun ci suñu jëm bopp dañ leen a bañ. Ñana waa Soudan Sénégal gañ na leen di xaar Mali. Suba teel yëgle kaay ne ka yeewu ca fajar ca suba teel kooko Ibrahima Mbaye lay wuyoo. Fi mu toll nii tembe mën nañ koo jàppe ab révélation ci gaynde yi le ca dëgg dëgg jàmbaar la. 17 la am, waaye boo ko fekkee ci terrain bi da ngay foog ne am na 30 at ndax ndaanaan jàmbaar am expérience te mën a dugal. Sénégal wuli na Soudan lu tollook 3 bal ci 1. Way ban nu dugalee gaynde yi ni moo lañ koy jëli lii day tus ci ñun supporters yi sax wax nañ ko di la dépêche yëgle kaay de ma ne ko loo ma wax mu ne ma quart de finale la ñu dem tey bu nu jàppee Mali da ngay footballam da ngay seetaan Mali. Ma la mën a xamal daal Ibrahima Mbaye mii ak Sadio Mané mii ñi ngi wone seen bopp ci kan bi. Ani bu doon watala nañ ni supaap ba xam nga ku mu Papa Gueye supaap bokk na ci ñi tax laa la wax ñu mën a dem ca quart de finale ba wuti Mali. Leen macha allah macha allah Sadio Mané tànk ba nam ko déggalee na ma mënee def passe décisive fa yéem ñëpp jaaxal ñëpp yàlla na law. Papa Thiaw nga naan jaajëfal leen gaynde yi mental bi nu nekkee. Ibrahima Mbaye plus jeune buteur de la CAN. Lamine Camara daa blessé waaye ñu ngi koy xaar ci entraînement la blessé. Maroc ak Cameroun ñooy daje waaye ñun moom Mali lañ fa seen a dajeel te bu dikkee dina xam ni ca dëgg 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 restaurant mbaa fat foot du moroomu may ga. Maa la wax lii le say laatir bu baaxee rek bësal ma clavier ñu dem ba suba ak jàmm. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaageen jëf, jërë ngeen jëf, jaageen jëf mbokk yi, xarit ak dëkkandoo yi. Gaynde yi tarkalla ay gaynde ngeen, ay jàmbaar ngeen, nuyu nañ leen, jaajëfal leen. Mention spéciale à vous. Tey nag revue de presse bi sax Lions yi laa ko may nag. Yow sëñ Abdou Salaam borom tegtal ak jàmm, tey revue de presse bi Lions yi laa ko may. Lu ci waay man ah nee naa la yow sama xarit nga, lu ci waay man, waaye tey maa jël revue de presse bi may ko gaynde yi, lu ci waay man ah. Maa ngi lay nuyu di béggee soxna Maguette tarkal la jënd na ci café gi lu bari. Waa kon gaa ñi café gaa ngoog. Mamadou Sarr Jaxate góor a ñang sama xarit la góor a ñang. Waaw booster naturel bi tamit 78 453 48 86 nga ne ma damel allo. Waaw kay jaajëfal naa ñëpp, jox ñëpp seen wàcc waaye du kontaan ci ñëpp, bàyyiwuma kenn fu waay mën a nekk, moo xam biir réew mbaa nga nekk bitim réew. Yow waaw maa ko wax di ma déglu yow bëggee naa la jox la sa wàcc waay kontaane la. Ok njokkoo njal gàcca ngalaama ñëpp. Waaw kay ñëpp laa bëggee, bàyyiwuma kenn fu waay mën a nekk nag. Waaw kay tarkal la xalaas maa waaru bi jot loo ci wax ah commenté ngeen di ñëpp laay tudd seen tur yi. Xalaas maa waaru bi du dégg nga ko ah man kay damaa jomme man nag ah yow ku gone guy xëy ah 5 heures du matin nga kar ko loo ca am loo ca wuti ak loo cay def ma xam ah des na ko jéem a xam te lijjanti ko nag. Waaw maa xam ji moom des na ko teg fële te jéem a xam mbir yi te lijjanti ko. Waaye yow lii lu mu doon ah sàkku na ko, séquestré na ko, xel ma neexul, yegg nañ ci kawam, kii def na lii, koo tudd boo liggéey nga dem ca ka ca des. Kii 10 ans la am, ko am 10 ans loo cay wuti? Maa wax nga naan da ngay jéem a daw. Kii dem ci borom xel mu naqari mi nag 25 at la ndaw si am, waaye ki dem ci femme de ménage bi am 16 ans nag. Waaye jàpp gone yi rek foog ni yéen daal nag gone yi nag rek nag yéen leen tax a jóg. Lii duma ko nanguwaa na ci ñëpp wax, ku mën a wax waxal, commentaire leen ci na jeex ci dëkk bi. Ay yow ñàkk fayda, bu la sedd bi sonalee doo dem sa soxna mbaa nga wuti soxna.
Ah, magum 45 ans looy wuti ci ay gone? Sama xol bi jeex na tàkk. Bu suba ak jàmm. Kenn daa xamul ne su ko mën a dippee, xawma wopp la, xawma lu mu doon rek. Ah, bàjjan Xujja nan wax ci lii. Ba suba ak jàmm, jërë ngeen jëf.